Allahu Akbar.
Waaye Baye Seydi Thiaw, ani lu fi andi turam? Ñu yéen tudde ka Baye Ba. Kayfa antum ida nazala ibnu Maryama fiikum ñëw na, wa imaamukum nekk nii jur ke ñëw na. Inna Allaha yab'asu ala rasi kulli mi'atin man yujaddidu li hazihi l umma amra diiniha. Yàlla dina yónni ci boppu 100 bu nekk yeesal mbiru diine ji. Ki jëkk a toog ci xilaaf ak Seydina Limaamu ci doom Seydina Isa la tudd. Ki jëkk a toog ci xilaaf ak Seydina Limaamu ci sët Seydina Isa la tudd. 100 ba dellu si dal ci Seydina Isa may set. Xam nga lu uutele Baye Seydi Thiaw ak Seydina Isa? Ñu ñaar ku ne da nga yor mission. Seydina Isa mu mag dafa mottali, Seydina Isa mu ndaw yeesal. Ndax Seydina Isa mu mag ma, bàyyi lay dane woon li may oote su matul, waaye bu jàllee mat na. Keneen kii ñëw ndax day mottali, ñu ne déedéet, day yeesal. Moo siiwal ngërëm Limaamu.
Moo siiwal ngirum Limaamu ba wooteem ba dëttu na. Appel ba kawan mi ndeef ya mu gis loolu day ngana.
Bay Laay yaa di waada yaa jërëgëm yaa di Mamadu ceeneeram ya war na àddina leeram ya jolli na.
Moo siiwal ngirum Limaamu ba wooteem ba dëttu na. Appel ba kawan mi ndeef ya mu gis sanga bi day ngana.
Bay Laay yaa di waada yaa jërëgëm yaa di Mamadu ceeneeram ya war na àddina leeram ya jolli na.
Seydina Limaamu defal na Seydina Isa bisaara, waaye Seydina Isa mu mag defal na ko mu ndaw mi. Baye Seydi Thiaw dafa dem Cambérène di jëli dépense bi, mu ngi war ab weloom, daal di pédale ba Cambérène ñëw ci Seydina Isa. Seydina Isa daal di jël dépense ba jox ko ko, mu puus yéeg. Seydina Isa ne ndaxam de gune si ndëppal urus li Yàlla teg na ko ci boppam. Wax nag xilaafam te booba xale la. Mu ne te moo nuy ëpp mbooloo. Seydina Isa wax.
Yaay xawsul wujudi
doomi ma ngoon Seydina Isa.
Yaay xawsul wujudi
doomi ma ngoon Seydina Isa.
Yaay lampum ngëneel bi yaa di kamal mbër nga doy nga noo.
Bay Laay yaa di waada yaa jërëgëm yaa di Mamadu ceeneeram ya war na àdduna leeram.
Bi Seydina Isa waxee loolu ba pare, xam nga siiwal na ko. Xoolal waxi yeneen. Seydina Isa ne ndaxam ndëppal urus li de mu ngi ci bopp gone. Mu ne moom nag moo nuy ëpp mbooloo. Mu dal di ñëw ci sama baay di ka seet. Ba mu ñëwee fekk sama baay kër bàjjen ummi ca feebar ba. Mu ñëw di ka seet si, dal di yëkki ziyaaram jox ko. Ne ko baay, dama ñëwoon doon la seet. Bi ma ko joxee sama baay téye ci loxo bi. Ne ko doom, mu ne ko laay, mu ne ko maam de sotal na sëtam. Mu ne ko man duma toog, yow mi yaay toog. Te neerub Limaamu.
Téeneerub Limaamu taalu na leeram ya jolli na. Sa baay Seydina Isa ma ka méngoo te doy nga noo.
Bay Laay yaa di waada yaa jërëgëm yaa di Mamadu jeeneeram ya war na àdduna leeram ya jolli na.
Téeneerub Limaamu taalu na
leeram ya jolli na.
Lay téeneerub Limaamu taalu
na leeram ya jolli na.
Ay waay sët baay Seydina Isa ma ka méngoo te doy nga noo.
Bay Laay yaa di waada yaa jërëgëm yaa di Mamadu jeeneeram ya war na àdduna leeram ya
Waa ñu ne ndax mbir mi ñoom ci seen biir rek la yam? Ñu ne déedéet. Am na génn góor gu ñu wax góor gi jamu tiir ndooyi, moo ma ko nettali ci gémmiñam. Mu ne dafa am bés boobu 11 ans laa am. Ma daal di ñëw ci sama bàyyi na ko bàyyi, Mu ne ko naam doom, mu ne ko waa doomi Seydina Isaa jooju nekk si tefes gi rek la mbaal sànnee ko osat. Mu ne ko xanaa kooku du jàngi? Baay bi ne ko doom, kooku du sa doomi baay Seydina Isaa, sa doomi baay Mandione, waaye nag sa baay Seydina Isaa la ko tudde. Mu ne ko gis nga loolu ngay wax noonu? Mu naa, mu ne ko day nëbbu. Mu ne ko bés dina ñëw, dina musa toog ci xilaaf ak maamam. Mu ne bu boobaa yéen seeni doomu ñépp di ngeen uy ji maamam. Wallaay nee na li may nekk xale, man kañ lay am jabar bay ami doom bay ba ñuy nekki laayeen. Mu ne ko gis, mu ne ma gis naa sëriñ bi may doom te mosu ñëw ne ma damaa nekk ab laayeen rek, ma ne la demal, su maam waxoon na. Daayil asim booba xam nga rek mu nga ca tànki maam ja rek, géej ja rek, di mbaal sànni, di osat ak yooyu rek. Mu ne ko day nëbbu nag, ndekk boobu cirim la yor, moom la bopp ak téeméer ba di dalaat ci kawam. Waaw, mu mel ni lañu laaj Baye Seydi Thiaw ne ko waa yow, sa Baye Seyna wax na si yow, sa Baye Babacar wax na si yow, waa sa maam ndax wax na si yow? Attention, toog nañu Baye Seydi Thiaw ne am na so wax ju sama maam waxoon ni jàpp na Senghor, waaye man mii la. Mu ne waa ju gàtt ju ñuul jooju ñëw ak fulla, jiite leen, du ngeen ko mënal dara, fu mu leen jaarloo ngeen jaar fa. Nee na man mii la sama maam doon. Fekk jatoxe Baye Seydi Thiaw wax dégg nañu lool. Ne waa ju gàtt ju ñuul jooju sama maam doon wax, soo kat fulla ji Yoff kenn ñimewu ko woon, dem daaw ko attaqué, da koy day attaqué, ñu ngi replier. Ne waa sama maam, waa ju gàtt du ñuul jooju ñëw ne ci seen kanam te mënalu leen ko dara, ndax lu ne fexeel nañ ko. Boobu maslaaw, maslaaw, boobu maslaaw. Kilif leen penku saw, fu mu leen jaarloo ngeen jaar fa, tu ngeen ko mën a dara. Nee na man mi sama maam man mii la doon. Moom moo waxal boppam ne mu mel ni dañ ko ne waa lan nga jël ci sa maam. Xam nga bàyyi lay da daan wax ne ma boroom a gën a yëg lu mu yëg yëgal ma man limaam. Képp ku fekk Baye Seydi Thiaw dégg nga mu daan wax naan sama taalibe fu mu nekk lu mu dégg dégg, lu mu wax dégg naa ko, lu mu def gis naa. Daanaka wax léeg-léeg nit ñëw foo demoon ngay laay mën a tout du yaa doon place sàngam, taxaw fa ak diw wax fa nangam ak nangam ak nangam ak nangam, nga sëgg. Na ngeen di xoolaat li ngeen di def, xool li ngeen di wax, lu ngeen def gis naa, dégg naa ko, gis naa ko, lu ngeen wax it dégg naa.